Boobu da ngay jël tuuti lu mat cuillère, kuddu café wu neb-neb, ci sungufu neb-neb, nga tàngal ndox, nga def ko ci. Boo ko ci defee ba mu xaw a nugg, boo demee bay tëddi, ma na mujjee ci sa gémmiñ nag. Boo defee lépp li ngay def ba dara desatul lu dul tëdd, nga galax ndikoo ndoxu neb-neb boobu noonu, nga tëdd nelaw. 3 fan laa la may. Góom bu mu fekk ci sa gémmiñ ak góom bu mu mën a doon mu fekk ko ci sa gémmiñ, dina wér, day wér automatiquement, day arrêté automatiquement. Même booy soccu, des fois ba soccu bi gaañ la, ba soccu bi gaañ la ci bëñ, comment dirais-je, ci gémmiñ, mu xaw a mel ni lu xaw a infecté ak affaire yooyu, fexeel nga am ci neb-neb boobu noonu. Defal kaasu ndox ba mu tàng, nga def ci kuddu neb-neb, nga galax ndikoo ko, doog a dem tëddi. May naa la première fois nga def ko, deuxième fois mu jeex tàkk ci yow. Képp koo xamante ne ni yaa ngi am problème mu gémmiñ, muy ci gencive bi, muy ci siiñ bi, wala ci bëñ bi, neb-neb bi baax na ci. Boo tàngalee ndox mi ba mu nugg, nga def ko ci, bàyyi ko ci ba mu kii, nga bàyyi ko ci ba mu xaw a seddee ci sa gémmiñ, nga dindi ndox mi, nga tuur ko. Après kii ko. Léegi clou de girofle bi nga koy yëy di ko def ci côté bëñ bi. Bu dee bëñ bi nag dafa bët, da ngay jël clou de girofle bi, nga dëbb ko ba mu mokk, nga mélanger ko ak lem pur, lem pur, nga doog koo def ci côté bi nga xamante ne ni, ci place bi nga xamante ne ni foofu moo bët. Non seulement da koy faj, mais day toj bëñ bi, da koy toj benn par benn, toj benn par. Doo ko yëg, da ngay jékki-jékki rek sentir, gis ne am na ci sa bëñ yi am na luy dëgër. Nga xool gis ne fellitu bëñ la. Boobu bëñ bi lay jël di ko dindi ndànk-ndànk, ndànk-ndànk, ba muy jeex takk, mu jeex takk, nga am jàmm. Ok, am na aussi ñi nga xamante ne nii mooy ñi nga xamante ne nii seen bëñ yi ragalul carrément acide. Bu sa bëñ yi ragalul carrément acide, parce que am na ñoo xam ne seen bëñ dafa xaw a sensible ci acide, buy laal tuuti lu dem ci acide rek nga gis émail bi commencé di deñ. Mais bu dee bokkoo ci ñooñu, da ngay jël vinaigre, da ngay jël vinaigre, benn kuddu café, nga mélanger ko ak lu toll ni kaasu ataaya, kaas yi ñuy ataaya. Nga jël kuddu café boo xamante ne nii kuddu yi ñuy kiyee café, nga def ko vinaigre ba mu fees, nga def ko ci kaasu ataaya, bat yëngal ko ba mu wóor la ne lépp mix na, nga def ko bain de bouche, nga raxase ko sa gémmiñ gi. Boo ko raxasee pendant 5 minutes, après nga raxasaat ko ak ndox. Bu dee def métit bi dafa gën a dëgër, parce que des fois nga def ko, métit bi gën a augmenté wu, bu boobaa da ngay wut ndox mu pur, nga raxasaat ko, mais ngay répété waat affaire boobu noonu, di ko répété, di ko répété waat ba ngay xamante ne nii, macha Allah, da ngay am jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax ci sa wér-gu-yaramu gémmiñ. Ba bokk loolu aussi baax na lool ci gémmiñ, parce que day dindiwaale xetu gémmiñ. Voilà, day dindiwaale yenni blessures yi, yenni gaañu gaañu yi nga xamante ni dañuy indi xetu gémmiñ yépp, da koy dindiwaale ba mu set wicc. Voilà. Am na aussi gousse d'ail, laaj. Voilà, bu dee sa bëñ day métti aussi, mën nga wut ñaari gousse d'ail, mooy ñaari doomu laaj. Waxuma bu mag a mag bi nga xam ne day yore doom yu bëri yi nag, non, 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 benn doom bu ndaw wala ñaar, nga dëbbati ko ba mu mokk, ba mu def pat, nga dugal ko ci fi nga xamante ne nii foofu la bëñ biy metti di nekk. Boo ko fay dugal, boo ko fa dugalee, dañ ko fay téye pendant 5 minutes, 5 à 6 minutes, nga dindi ko, di ko répété, di dugalaat, di répété, di ko def, di ko def. Journée bi mën nga koo def lu ma trois fois, quatre fois. Boo koy def, laaj dafa am ay ferñeent yoo xam ne ñu ngi ci biir, day xeex genre jàngoro yooyu. Même chose que lem bi ma leen wax ne moom ngay mixé ak xorompolle bi. Lem dafa am ay ferñeent yoo xamante ne day xeex genre microbe, day xeex genre bactérie yooyu, day xeex genre cellule morte yooyu noonu. Xorompolle ñëw encore di jouer le même rôle, laaj bi encore ñëw di jouer le même rôle, vinaigre bi encore même di ñëw di jouer le même rôle. Yooyu yëpp ma leen wax, bu ci nekk, même ataaya bi ma leen wax, ataaya noir boobu noonu, dafa am li ñuy substance bu ñuy wax tanin.
Tane boobu noonu day fekk sax li nga xamante ne nii moom moo débranché wu nii, moom moo toj, moo débranché wu nii, mu suudewaat ko ci ay cellules yoo xamante ne ni dañoo dem, dañoo de doonoon benn dagg def de séparé wu, mu fekkaat leen fa, jubbantewaat leen ba delloowaat leen seeni place. Voilà, yooyu yëpp ay xeet la yoo xamante ne nii nit mën na koo jëfandikoo pour saafaaro ay jàngaro bëñam wala ay jàngaro siiñam. Te loolu dafa am solo lool ci nit. Bëñ buy métti mook loxo buy métti ak bët buy métti ak nopp buy métti dañoo bokk fi nga xamante ne nii foofu la ñuy agir ci nit. Moo tax dafa métti trop. Boo gisee sax ku mu dal, da nga koy xaw a yërëm, da ngay sentir ne kii métit bi mu yore dafa jéggi dayo. Bu dee bëñ bu guddee, bu nit yëngatoo sax, da ngay foog ne ci sa bëñ, ci sa ŋaam yi lay defee bruit. Moo tax vraiment bu ñu amee xëy na aussi ay quelques substances yoo xamante ne nii war nañ koo mën a séddoo ak yéen, comme quoi que ne boo koy utiliser dina baax ci say signes, dinay baax ci say bëñ yuy metti aussi, dañ koy indi rek partager ko ak yéen ba pare jox leen dig daje nag beneen yoon ci bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi. Dootul yàgg dara, dinañ ñëwaat fekk siwaat leen ci suñu chaîne bi ñu bokk ñu ak yéen, indiwaat leen yeneen xeetu garab yoo xamante ne nii mën nañoo agir ci yeneen xeetu jàngaro. Bu leen fàtte di abonné, bu leen fàtte di like, bu leen fàtte di partager aussi vidéo bi, parce que loolu moo ñuy dooleel, moo ñuy tax a mën a defi ay yeneen recherche aussi pour mën a ñëw indiwaat bokk ko ak yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.